Bokki Sénégal, bokki amateur yi, rawatina yéen ñi safo lutte traditionnelle, Petit Production moo dellu siwaat avec une deuxième journée bu mësta am ci lamb. Mise bu rëy, mise bu kenn mësta dégg, 15 millions de francs CFA moom la Petit Production teg dimanche 25 mai ca Arène Nationale, Grand Prix J'adore. Parrain di son excellence monsieur Ali Ndaw, ambassadeur Human Rights International, CEO Ndaw Consulting. Lamb jooju nag ñu teg ci 15 millions, du nekk en direct ci benn télévision wala ci benn site internet. Live lay doon en pay-per-view ci seen affiche.com. Yéen ñi nekk Sénégal, yéen a ngi jëndee seen code 2000 francs CFA. Bu dee diaspora bi, 5 euros 99. Dugg bi nag yomb na lool, 3000 francs. Bu dee loge, 10 000 francs. Ci wàllu décoration, Petit Production dina décorer Mbalka, Louis Thior, Ambroise Sarr, Mass Diouf ak Bassirou Sarr. Invité d'honneur di madame le ministre des Sports et de la Culture, madame Khady Diène Gaye. Animation duo de choc Mbayang Loum ak Momo Ngom ñoo nar a feggoo ndaw lu nar a neex. Ci wàllu sponsor, Petit Production mi ngi ànd ak Sunubet, premier site de paris sportif 100% sénégalais. J'adore, Dabar Cargo, Golden Décor, GD officiel, Global Transport Logistique. Kon bokki amateur, le 25 mai, Arène Nationale.
Général Malika, nan nga ko gisee ak Gora Sock?
Non, père ba bu wootee léppay baax. Ba pour la jéeri borom nag ak meew. Lamb ja ñu sant lamb ja lamb ba waa kay. Waaw, face to face bi neex na. Gis naa général Malika, gis naa Gora Sock, gis naa Eumeu Sène, gis naa Sokh kii nu tudd Franc, gis naa la ñoom ñëpp. Waaw, gis naa la ñoom ñëpp.
Mais Général Malika ak Gora Sock.
Waaw, lamb ji neex la. Si Gora Sock laay tàmbalee. Kuy wax li boo amee sa bis di nga am loo wax. Boo xoolee combat Franc ak Ama Baldé, Gora Sock dafa mel ni mooy bëre bëre bi. Léegi nag kuy sonn ci bisu jàmbur ba am sa bis, am nga tubéy, am nga mbubb, am nga grand mbubb. Général dafa toog ci ay dynamique victoire te dafa commencé xam luy làmb. Combat bu neex la nag. Pour ñu analyser ko yomb na. Man tey su ma noonu général Malika damay xeex ak moom.
Ok.
Saa bu ñëwee ma jàpp ko. Gora Sock du xeexkat. Saa bu dóoree day ñëw. Te li ma koy wax mooy bu mu rëpp. Gora Sock daa gaaw a rëpp. Moom mën na bëre, ñàkkul doole. Waaye bu combat bi bu jaayantiwul dëgg dëgg du ko daan.
Combat bu jaayantewul dëgg.
Dëgg dëgg du ko daan.
Kan mooy favori ci làmb ci ñoom ñaar?
Waaw, favori tey boo ko doon jox si combat boobu noonu, Fils de Balla mooy seen favori ñoom ñaar. Parce que moo leen daan ñoom ñaar ñëpp, kon moo leen boole. Waaye bokkul. Kii daa def performance, daa teg la ñaari victoire. Yow gëj ngaa bëre, def nga jóge. Kon mënoo wax lu général Malika mooy favori. Parce que moo teg la si moo am 6 points. Yow amagoo un point saison bi commencé ak léegi. Kon ko fi wax favori.
Ok, xas-xas loo bëri na, kii naan ko Gora Sock nee na ko mënoo bëre, jaaxaloo ma, kii naan ko mbëri yaa ci gën a tëleeg yooyu nan ko déggee ndax.
Non, lamb yooyu mënu cee ñàkk. Lamb yooyu mënu cee ñàkk. Parce que lamb dafa nekk benn milieu boo xam ne chaque jour dañuy naxante ci sur le bataille, nu ñu ko waxee, bataille psychologique. Waaye li gën a wóor a wóor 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 jour si rek. Parce que tey lamb en général mbër day wax loo xam ne gëmu ko. Léegi mbër loo xam ne te du ko catuwee. Loolu day am ci lamb quoi. Waaye léegi yow mii gën a muus, chaque jour boo duggee ci biir géew da ngay boole sa doole ak sa xel ak sa fit. Parce que boo boolee sa xel, boo amee doole te amoo xel da ngay neex a daan.
Ok.
Boo amee xel nag am doole, sa doole day yokku.
Ok.
Ok.
Ki nga xamante ne mooy Gora Sock, lan la ëppalee Général Malika?
Comme lan?
Ci bëre wala ci xeex, amul lu mu ko ci ëppale.
Déedéet. Gora Sock fulla ak fayda rek moo ko mën a génne ci combat boobu. Gën a bëgg bis bi waa ji. Balaa ñu laa dóor nga dóor, balaa ñu laa song nga song. Parce que bëre la rek. Man su may doon général Malick, naa ne ko balaa laa jee dóor dóoral, balaa laa song songal. Parce que ñoom ñaar yëpp ay njool lañ. Foog ñu dóorante ay coup moom. Léegi ci biir dóor coup bi nag, ku gën a muus dama la bëre ji. Jàmm na ñooy. Amul leneen.
Général Malika ëppal na la dara Gora Sock ci côté bëre wala ci côté xeex?
Ah, doole kay xanaa ñoo koy tolloo, fit kay laay wax. Pour nga xam nag kii moo ëpp fit wala kii ëpp fit, il faut arbitre souffler. Ñu am ñu def am jóob joxal njaay te ngay xam ko ëpp fit. Parce que ku ci jël ku gëm Wala ki jël coup yooru. Dañuy xam ne yow ab ragal nga.
Dañuy daje ñoom ñaar.
Dañuy xeex kay. Waaye kenn dana yooru de. Ah, dana am ko yooru de.
Kenn dina war, dina war.
Kenn dana yooru de, damaa xam lu mu fay fekk nag. Maa la wax lii de. Bu guus bi ne tëf, guus na tëf, da nga gis ko yooru.
Ok.
Waaw.
Général, lu mu bëree cette fois-ci mooy si diggante ma ki nga xamante ne mooy Jam Téeri ak Forza, loolu la war a indiwaat wala?
Li mu bëree jam téeri baaxul. Li mu bëree Forza moo gën li mu bëree jam téeri. Parce que contre jam téeri xeex na xeex boo am teg ko ci yoon, contrôlé wu ko, jël crochet droite ba tërëf. Doo ko gisaat combat bi, doo ko xeex, doo ko jàpp, doo ko bëre. Contre Forza dafa fëgg waa ji crochet gauche bu dal. Waa ji xiin xiin mu daw jàpp ko. Waa ji dóor tànk mu mbaar ko. Kon bokkul. Bokkul. Ba tey daan Forza moo gën a métti daan jam téeri.
Ok.
Waaw, parce que Forza day xeex. Te Forza am na kattan. Waaw.
Ñoom ñaar ñu jàppante dina yomb, combat bu gaaw a jeex, jàppal ma jàpp.
Non, foofu xam nga bëre jàppal ma jàpp, nga téye ma téye. Loolu moom loolu day nagamal bëre. Day jeexal doole. Bëre bi gën a wóor te gën a assuré mooy bu arbitre ne pire ma war a ci lu ma gëmut, roose la ay coup daw sàcc la.
Ok.
Wala bu ma jàppee balaa nga jàpp ma xañ la jàpp. Mbër dëgg dëgg boo jàppee da ngay xañ sa adversaire jàpp.
Ok.
Ci ngay mën a liggéey, mën koo manipuler, mën koo daan. Waaye bu jàppee nga jàpp, mu jàpp nga dëju nga dëju. Buuxante la ñuy doon. Après fatiguement da leen topp.
Ok.
Waaw.
Ñoom ñaar seen xeex, ban xeex moo ci gën a jaar yoon?
Non, ñoom ñaar ñëpp seen xeex setul nag. Waaye li gën a wóor daal mooy Gora Sock moom mu gënee gu fi xeex bu tax ñu naan xeex. Waaye général Malika yor na guusam boo xam ne moom kum ko ci sàggan ba mu dóor la ko nga sa lamb yàqu. Parce que xale la te loxo bi am na doole.
Ok.
Waaw.
Franc Eumeu Sène, nan nga déggee seen communication ak tamit seen état de forme, nan nga ko gisee?
Non, communication yi neex na. Nappante nañ ci biir xel, nappante ci maayen. Waaye li gën a wóor te gën a wóor te gën a assuré te xel mën koo nangu, Eumeu Sène Sony Ericsson la. Eumeu Sène tey boo xoolee carrière am, ñi mu bëreel ñëpp bàyyi nañ bëre. Ana Ousa Sow, ana Kayre Boy Kayre, ana Zallo, ana Soulay Top, Ah, ana Mafal Sey ndem si Yàlla si.
Bàyyi na. Bàyyi na.
Ñëpp bàyyi nañ.
Xaadim Njaay.
Xaadim Njaay bàyyi. Kon nga xam ne Eumeu Sène mbër mu yàgg la. Léegi nag problème Eumeu Sène ak Franc boo ko doon lim ba pour misaal ko mu gàtt. 4 4 4 4 Ford la ak Mercedes. Eumeu Sène Mercedes la, dafa yàgg. Dafa yaatu pare daajo. Franc Ford la. Waaye li gën a wóor te gën a wóor mooy li Pël di wax rek mooy génne Eumeu Sène ci combat boobu.
Lan la Pël di wax?
Saa yahi mi yahi. Saa lapp mi lapp, saa lapp ta mi lapp. Soo dóoree ma dóor, boo ñëwul ma ñëw.
Dañoo dégg sa communication ci benn plateau nga ni boo doon conseil Eumeu Sène da nga naan ko mu taxaw déglu Franc.
Waaw, man maa ne boo ne indi woon Eumeu Sène si làmb, combat bi apprenti super lay doon. Damay taxaw di laaj wàccet, bàyyi Franc nekk direction bi. Franc 13 combats la bëre, 14 combats. Deuxièmement lourd bu oyof la. Ba pare Franc boo ñëwee mu ñëw, boo dóoree mu dóor, boo dóorul mu dóor, boo songul mu song. Tey Eumeu Sène pour mu daan Franc da koy juumloo. Juumloo mooy da koy bàyyi ak bis bi. Bàyyi ko ak bis bi. Am tey mën naa piège Franc dal ci. Mooy moon Franc ragal. Franc jóg mu dajeeg moom. Wala Franc jóg mu rosi ko ay coup, lépp mën na nekk. Waaye bu ñëwee imposé Franc doole, Franc daan ko.
Mais Eumeu bu bàyyee Franc diriger làmb ji maa du am problème.
Xam nga Xam nga la xel nanguwul.
Tactiquement.
Mënumaa bëre 25 ans yu mat wala 30 ans yu manqué. Eumeu Sène day lenn bi muy bëre Franc amul kayitu juddu. Mbaa bu Franc amee kayitu juddu, Franc xamul dara ci àdduna. Franc 97 rek léegi boo génnee ci atam, boo génnee ci atu Eumeu Sène, Franc bu fekkee judd na 97, 97 rek ba 2025 boo génnee ci atu Franc, li koy dese du Franc du am carte d'identité. Man du ma bëre xale bu ndaw di la jaay doole, expérience li muy jëriñ. Naxante wala Bombardier ba daan ko. Naxanteeg su lay topp ba daan ko. Ah waaw, lamb tey Eumeu Sène xel moo nangul sax muy jaay Franc doole. Déedéet. Eumeu Sène dafa nax Sa Thiès signature, nax ko ci biir bëre, nax ko ci xeex bi ba jàpp ko fu baax nu yoxosu ko. Pare jox ko xaftaan bu weex, grand boubou bu weex.
Ñaari champion d'Afrique ñu war a laale. Foofu lan lañ nar xaar Ci côté bëre, ci côté xeex.
Non, combat bi man maa la wax lii. Boo mësee ñëwee suul Franc suul du am ñaari minute. Man maa la wax lii. Boo Eumeu Sène suulee ne moom du arrière Franc, Franc ne du arrière Eumeu Sène, balaa ñuy teg léwal balaa moo baax ñi ñibbi seen kër. Changer stratégie. Franc moom li ma koy conseillé mooy bu mu naagu, nu bëree xel te utiliser xelam ak dooleem. Parce que am tamit ku yàgg ci njaw di njaw de. Te dafa yàgg ci terrain bi de. Am tey bu fekkoon am boo xoolee tey Gris Bordeaux mii nga xool ay moromam ci làmb da ngay xam ne Eumeu Sène mii la bàyyil boppam.
Ok.
Te xam nga làmb ji làmbi jeeg ak xale la.
Waaw.
Làmbu jeeg ak xale.
Ok.
Am mag la moo xam ni am na hygiène de vie te ñeme na musculation te ñeme na din. Te Franc dafa toll ci guddi yoo xam ëpp ko doole yomb. Waxuma nag kenn du ko daan. Franc ku koy daan jamono biñ toll nii li arab naan darban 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 sadid, xam nga loolu.
Voilà.
Bal ma côté ko. Ñi dégg arab dañ ko ñi bëgg dégg ñi xam bëgg ñi bëgg xam li ma wax dañ dem dégg ko ci arab.
Mais ñu ko xamul doo leen ko teg.
Déedéet. Waaye Franc daal Eumeu Sène Franc ku koy daan jamono bii maa la ko wax ci guddi yii darban darban sadid.
Li xew Côte d'Ivoire, Boucher ak Zoss seen combat seen kii MMA bi noo ko gisee?
Ah, loolu ay théâtre la. Ñaari théâtre kat la rek.
Boucher
Boucher du mbër, Boucher du mbër, Boucher comédien la. Boucher man boole ma ko ci champion yi. Zoss moom garantie bay jeex. Wax ma waxati. Zoss dafa war a noppalu te gëm Yàlla.
Garantie bee jeex.
Billaay garantie bay jeex.
Loo bëgg wax ndamam du gaaw mu amaat ndam wala?
Foo déggati Alcatel?
Alcatel déggatuma ko de.
Zoss Alcatel la. Marque yooyu xewi nañ bu yàgg. Xewi na bu yàgg.
Mais am na ñu ko yor.
Kan moo ko yor? Day xaru. Alcatel. Buñ la ko may yow doo ko jël.
Naa def sama pièce de.
Fi ñu toll nii Samsung la ñuy wér. iPhone.
Techno.
Tecno. Ñooyu baax yi. Bu dee ci oto yi. Motorola man. Motorola mooy ñoom su lay topp. Ak ñoom kii mbërum mbool ma.
Ok.
Mbërum mbool mi te mën a bëri rek. Xew mooy Balla Gaye ko fay. Moo daan bàyyi ma njot. Ñooñu ay Ericsson la ñu ay Alcatel yooyu xew nañu.
Ok.
Fi mu toll nii Tecno moo xew.
Ok.
Samsung. iPhone 14 15 16 yooyu moo xew léegi.
Mais gis nañ seen MMA bi communication bi jaar na yoon, gars yi ne ah meilleur combat MMA bi moom mooy nekk Zoss ak ki nga xamante ni mooy Boucher. Mais keroog gis nañ Boucher moo dominé, moo def lépp. Zoss xam nga ne mënatul ndax loxo beeg.
Boucher bëgg lu yomb tax mu taamu Zoss.
Mais Zoss guerrier la de.
Boucher jaaru fa keroog ba muy xeex rek da ko néew doon dool néew rek da ko rek dafa xam ni Sénégal ak Sénégal la rek moo tax rek damul dam moo tax rek rey ko.
Mais Reug Reug def na ci lu mu mën di.
Barki Seydina ma xamee rek daa xam ni Boucher Sénégal la moom comme Sénégal rek moo tax rey ko. Boucher damaa man yow.
Boucher mënu la yow.
Barki sëñ Bamba mënuma. Ay yow bàyyi di ngeen béyandoo bàyyi leen ngeen di wax.
Mu ko MMA.
Day comédie. Bu dee Boucher daal day comédie di am xaalis.
Ok.
Moom mu ngi comédie di am xaalis.
Ok.
Waaye Boucher. Ku se ko mu daan mbër mu baax la daan fii Sénégal. Mbër Boucher du mbër de, Boucher comédien la. Il faut gars yi xam ne ñu gis nga suñu làmb ji. Il faut gars yi xam ne mbër kaamel yi ak comédien yi. Làmb Sénégal moo bëri ay comédien ñoo xam ne teg xel la ñuy def ba am xaalis. Waaye sport da na bàyyi. Boucher signature mooy wax. Su Zoss Alcatel Zoss mi xàcc kurpeñ mbagg bi summeeku nga ne ngay zibile daan Zoss daa tax ngay zibile Zoss manuma.
Mais Zoss ak lu mu def ci làmb daan guy.
Woo déglu ma.
Bathie Seras.
Bu la làmb bàyyee ginnaaw nag doo bàyyi làmb yow. Léegi làmb dalay bàyyi ginnaaw te yow doo bàyyi làmb nga jit sa toroxal rek. Zoss làmb du sport ko bàyyi.
Ok.
Yow yaa dul korese sa mbagg summeeku. Kan moo dóor korese bi?
Moo sànni de.
Mbagg bi summeeku. Waaw léegi lu ko summi?
Mais après combat bi dégg nañ mu ne am na benn mara bu ko ne sa combat yi ngay yu la dese yëpp boo koy bëree mujjanteel bi du neex, ay blessure ngay amee ak yooyu.
Man wax ma waxi mara de, ay mara waxuma ko. Waaye dama ne la Zoss garantie bee jeex. Sport da koo bax.
Ok.
Zoss moo Zoss baara ma bàyyi kooku sax garaawul parce que moom déggatuma ko. Waaye Zoss garantie am daa jeex.
Ok.
Instant bii day sonal boppam rek. Yaa déclenché corrigé sa loxo summeeku. Nga ne yow nga teew mënoo dóor kenn ku lu Boucher waxkat bii. Boucher ku mu daan yàqu nga. Mbërum waxkat la.
Ok.
Zos Boucher boo ko joxee comédien yi ci làmb ji sax mënu leen a daan. Waaye Boucher comédien la rek, dañu waxante dëgg.
Ok.
Man ñi may considéré ay mbër, ay leaderu mbër, man boole ma ci Boucher man. Wax dëgg Yàlla, parce que man Boucher ba muy ànd ak guy gi laa ko xam. Ba muy ànd ak guy gi. To nekk ci mikaay guy gi, guy gi di bëri mbappat. Ba guy gi di buddi fàllu. Ñu koy wax mbiis. Bu école Balla Gaye. Ba ko guy gi buddi marché Ndiarème sama kanam la. Maa ngi sol buddi bu zone bu am bandi noir. Ma daw dugg cumikaay guy gi. Ne leen booy yéen ku leen àndal, ñu ne ma kee, ma leen kii bu bëriwaatee yi ñàkk ngeen fayda, kii daanu na. Parce que mënoo ngemb ngemb lu weex. Suuf suuf si xonq ñu ne jël amul, man leen jël am na, bu leen bëriwaat. Ba mu yor X9 ba xam laa ko xam.
Ok.
Boucher xam naa ko bu baax. Boucher comédien la. Na comédie am xaalisam. Waaye Boucher am na ci ñoo xam bu leen jëlee élément fi dañ koy rey. Boucher du mbër.
Ko muy tëkku Modou Lo de, Modou Lo. Nee na Modou Lo.
Kan?
Boucher Modou Lo. MMA.
Bëggu tan.
MMA.
Waaw, ma ne.
Ah.
Bëtu tan. Bëtu tan.
Ah.
Luñ koy waxee ci wolof. Mbeddu melentaan.
Waaw.
Modou Lo daa faale Boucher.
Loolu la wax de.
Boo ko joxoon Petit Lo mu duma ko. Boucher mii boo ko joxoon Petit Lo mu duma ko.
Bu Petit Lo MMA.
Waaw.
Ok.
Petit Lo ko dàq bëri fuuf, moo ko ëpp fit fuuf te moo ko dàq xeex. Loolu day la yow, loolu day wax.
Ok.
Petit Lo xalaatul sax ne Boucher da koy yëngal.
Ok.
Léegi daa bëgg combat MMA. Mën naa ko tëggal combat.
Kan?
Ma jox ko Tony.
Tony ma.
Boucher ak Tony.
Tony Junior.
Tony Junior, waaw.
MMA.
Waaw. Bu bëggee ñu tëgg ko arène fii. Du mbër ngeen du def, yéen a ko def mbër.
Waaw.
Nekk ngeen nangu leen ne moom comédien la. Boucher Tony na ko promoteur yi tëgg.
Ok.
Si at bu arbitre bi yéexee waa ji aj ko ci tribune bi. Bu arbitre bi gaa yi yéex, Tony di ko aj ci kaw tribune bi. Tony sax damaa bëgg gaa yi jox ko combat. Tony Junior.
Waaw, war na am combat.
Nit ku baax la. Te nit ku yaru la. Te man bokk na ci mbër yi ma gën a bëgg. Parce que nekkul benn yoon laa bokk moom plateau. Boo waxee rek da ngay xam ni kii dañ ko yar. Te 11 combats 11 victoire la. Te kenn ëpp ko mbooloo.
Waaw, champion.
Waaye làmb ji léegi ay kii fi am.
Ok.
Ku mu am ndey ak ku mu amul ndey.
Maa lay kontaane di la jaajëfal ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité.
Maa ngi nuyu Laay Couture bu baax a baax. Laay maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu waa Fuur ba rek. Bu ma nee Fuur ba, Fuur sëñ Seex Faal Mbawar. Ñoom ndeysaan samay soppe lañ. Maa ngi leen di béggee bu baax. Di nuyu Seyna sama xarit, sama rakk. Borom biir yëmbal, maa ngi koy béggee bu baax. Di lancer benn appel nag. Police yëmbal aset na mention très bien. Maa ngi koy commencé seen commissaire. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Yokkaat leen mu gën a baax. Police yëmbal sidd commissaire Sow. Yo commandant Ndiaye, yokkaat leen. Fan yii moom koñ bi xam naa tane. Parce que dëkk bu fekkee da nga faa dëkk, nga dem ba yow mag mënta xëy fajar, ku takk sa gerefaas ñu sàcc ko, ku jël sa portable ñu sàcc ko, bu yàggee naaru jaar na ma day jub. Fan yii moom ni police yi def fii moom kontaan naa ci trop trop trop. Képp ku nekk police yëmbal, nekk policier police Asecna, yaa xam policier yi sol tenue, yaa xam si paysan, Assane Rom mu ngi lay sant di la gërëm. Man maa ko wax loolu, dama parle personnel. Sant nañ leen, gërëm nañ leen bu baax. Police yëmbal Asecna yëpp ñu ngi leen di sant. Police yu Baragay yëpp ñu ngi leen di sant. Parce que wax dëgg Yàlla taa yow ni ñu fiy patrouiller moom neex na ma. Sama xol seet na ci de. Na gën a yokk, nañ ko gën a yokk. Parce que tamit ñun ñoo moom suñu caaro yi ñoo koy defar. Te fii buñ ci jógul suñu booy dañuy sànku. Maa ngi nuyu sénégalais yëpp, di béggee ñëpp, di wax sénégalais yi nag X9 caaw dañ ko wutal combat. Caaw nañ ma ko wutalal combat. Lii lay war a suuli. X9 nañ ko jox avance. Entraînement yi daa métti. Nit ku baax la, nit ku gore la. Maa ngi nuyu waa monument jàmbaar gépp. Di nuyu kilim Cheikh Gaye. Si kil Cheikh Gaye maa ngi koy nuyu. Ak Modou Faye ak Mbaye Tidiane. Sama ñooñu samay nit démb lañ. Di nuyu Babacar Téyer sama rakk sama xarit. Di nuyu Laay borom café gi. Maa ngi leen di bégg bu baax. Jaajëf.